Ba nu fayee lampe bi, man li traversé sama ndigg li noonu laa xamul lan la. Am na benn affaire daal booy ñaax sama ndigg li. Laa ilaha illallah. Ah, waaye yow waxuma loolu. Yow feem yi nga yor, lan moo tax doo ci jox ki ci kër gi? Dee ko jox ci feem yi. Moom feem moom zéro, amul ay bagage de, amul, yorul bagage, yorul dara. Moom ñëw ne mbàpp rek jëmale yow mal xiyam. Yaa fi ne, yaa fi ne. Billaay, waaw. Sëñ bi, jàng sa jàng yi bul organiser ti mukk te defoo ma. Nee naa la jox ma président organisation. Organisation lu mu amul, sëriñ bi, billaahi mooy li ma la wax. Rey nga ay nag, rey nga ay xar.
Ngay xaabaabal noonu di naan xeme di xattaaral lu luy bukk bukki sa bët yi.
Waa ki ne lan la? Yaa ngi ma gis maa ngi waxtaan ak sëriñ bi, nga jël sama loxo di ko fel. Yow yi fi reewaan yi mooy lan?
Ah, sëñ bi nga doon waxtaan.
Sëñ bi laa doon waxtaanal ci affaire jàngam.
Sa digganteeg Yàlla.
Yàlla xam na ne sëriñ bi laa doon waxtaan.